Ku baax ku tedd ki, noo ngi lay siyaare bu baax te di nuyu ci turu Sëriñ Basiiru moom Sëñ Fallu ak mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bii di leen liggéeyal ci alquran. Alquran mi nga xam ne mooy tool bu sëriñ bi te sun borom donnale ko ko, moomale ko ko, defal ko ci lu mës a defal kenn, mu def ci lu kenn mës a def. Mbooloo mi ànd nag di ko ci liggéeyal ci tool boobu ñoo ànd ak man ngir siyaare si la ak sant si la ci li ñu weesu lépp. Bi nga xamee ne danga fay nekk ak say kilifa doon seen jëwriñ, luñ mas a nekk lu ne ànd nañ ci ak yow. Bi nga demee ba doon sëriñ bi it, buñ jaaxlee ci seenub liggéey dañuy delsi ba ci yow leeral la fi ñu toll. Fi ñu toll nag, li ma ci njëkk a fàttaliku te barab bii tax sama xel dem ci mooy man mii li ma ci dugal mooy damay doomi sëñ daara. Sëñ Souhaïbou bi mu doonee doomi sëriñ bi ci boppam daa féetewoo jàngale mu di liggéeyam. Kon doomi sëñ daara laa, lu laal daara laal ma. Waaye dafa mas a ñëw tiib gii seeti Sëriñ Basiiru sa waajur wu tedd bu baax woowee. Bàyyi gi mu bàyyi woon tukki booba tax biñ ko ko yëgalee mu ne ndax day saaliwu, damaa defe ne ma dikki dafa juum. Mu ne ko moo ne Souhaïbou boo de, ah defe naa ne saaliwu, xoolaat ko bu baax, xoolaat ko muy moom, mu naa bisimilah. Kon mu nuyoo, mu ne ko ah mbaa jàmm la, lu xew? Mu ne ko jàmm la, xanaa namm la ba mëntumaa toog rek moo tax ma seet si la. Yaakaar ne la jiitu loolu dana jege 20 wala 20 ak lu topp yu mu gëj Mbàkke. Waa ne bi mu egsee Mbàkke sax dafa soppi ko ci moom lool ndax gëj gu mu fa gëj. Yaakaar li may wax lépp yaa ma koy gën a xam ndax daw leen gëjee te daa ngeen waxtaan, waaye nit ñi laa bëgg ñu xam li may wax. Mu ne ko waaw, waaye yow moom del toog rek ndax li ñu war a ne, li ñu bëgg a ne ñun ñëpp war caa ne yaanu ca nekkal te mooy alxuraan. Kon nag ñëpp la war a seet si, waaye war a seeti kenn. Yow toogal te ne ci liggéey ba rek. Liggéey boobee mu ne nag te ñoo ñëpp ñu nangul ko ko, moo ma may tey jii ma mën a ànd ak waa alxuraan ñëw seet si la. Seen bat xonq na, jaaxle nañ, jàq nañ, fam nañ kenn ci ñoom tëj ko, tëj doomi daara, tëj waajur ya, te mel ne nar nañ leen a toroxal ngir liggéey li ñuy liggéeyal alxuraan. Te yemut ci loolu, njëkkoon naa am te mi ngi wéy di am, te gag nañ, jaaxle nañ. Toolub jàmbur nag boo ciy liggéey ba gis loo xamul, da ngay dem ci borom tool ba yëgal ko ko, ndax yaa fi nekkal sëriñ bi te sëriñ bi moom alxuraan. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne biñ indee article yoo xam ne arrangé wu daara yi, la leen neex lañ ca bind, te loolu bu wéyee du baax ci daara. Dañoo ñëw, ma ànd ñu ba sëñ Sidi Muxtaar, ñu leeral ko ko. Mu ne ma demal ngeen dellu te seen xel dal, sama bakkan du ko fekke. Liñ wax, liñ ci wax du am, du am, danaa ci taxaw. Bay ba ngeen dem, sama bakkan du ko fekk seen kanam yéen ñëpp. Yaakaar naa ma jàpp ne loolee mu ca def it yéen a àndandoo liggéey ba, ndax lu mas a ne lu ne yéen a ko ànd, te lu mu def yow la ko defal. Te foofee mu ne it fi nga ne nga dolli ci nag yow sa waaru bopp woo xam ne alxuraan dafa bokk sëb liggéey, xam-xam dafa bokk sëb liggéey, ku la xam-xam loolu. Lii nag di loo xam ne ñaari yëfa ci am: dangaa yilif njaboot gépp, sañ leen a digal, di puso it buy ñawee ne ko sa waajur wa nekkee woon. Ba gis nañ ci réew mi li nga fi ñaw lépp lu jaaxaloon ñëpp la. Kon bu ñu demee ba alxuraan jaaxle, war nañoo ñëw, boo leen digalee ñu def, boo leen teree ñu bàyyi. Sart yi nga xam ne nag moo dox seen digg ak loi yi, te loi yi mën naa ne li ci ëpp ay organisme international la yoo xam ne doxuñ ci lislaam, atte woowuñ ci lislaam, te wa man lam yaxkum bi ma ansala Allah fa ulaika humul zalimun wala fa ulaika humul kafirun wala fa ulaika humul fasiqun. Loi yoo xam ne ay nit a daje ba mu neex leen ñu ànd ko bind, bu ëllëgee mën nañoo xëy xëy dindiwaat ko, nituk lislaam du ca mën a tënku 100%. Maslaa ko cay bàyyi, waaye du doon lu mën a tënku. Mu mel ne nag loi yooyu dañoo moomut seen bopp ba di ci tënku. Loi ci bitim réew lay jóge ba tënkaali leen, waaye lam leen di tënke mooy da leen di won ne gone gi kenn waru koo tëj, gone gi kenn waru koo jëng. Jëng moom yi nag di lu fi yàgg, neexu fee dindi, neexut a bàyyiloo nit ñi.
Lu dul nag muy sa ndigal. Ñoom ñii boo leen nee bàyyi leen jéng ñu ba ko, ñi leen koy tere it boo leen nee bàyyi leen ñu continuer jéng bi ñu ba ko, ñu bàyyi leen ñu continuer. Waaye daal li ma gis mooy buñ ci waxut duñ jóg ci lii di jaaxle, bisu seen ñu jàpp kenn ñu ànd ak ñoom ñëw ci yow. Te loolu moom dañ ko war a lijjanti mu féete boor benn yoon mu jeex. Njaboot gi yow la ñuy déglu, boo joxee sa kàddu ne digal naa leen ngeen bàyyi jéng, kenn bañ a jéngati, mu jeex. Mën nga leen bu la soobee it nga wax ak ñi leen koy tere leen bàyyi leen ñu am jàmm, ñoo xam nu ñuy yare seen i njaboot ñu yare ko ni. Waaye daal jaaxle nañ, jàq nañ te yaa fi sës. Kii nga xam ne jàpp nañ ko itam, bu ñu sañoon lañ ci bëgg ñoom duñ ko ci am, ndax buñ ko ci amee muy kersa ci ñoom, di gàcce ci ñoom. Te mooy dañ ko fekk ci liggéeyam, jàpp ko, tëj ko, toroxal ko, fa waajur ya jàppale leen, toroxal leen, te suba dañ koy àtte. Lislaam nag bëtam xonq na, te yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa fi nekkal yonent bi yor lislaam. Kon nag ñoom biñ jaaxlee tamay doomi daara, moo tax ma ànd ak ñoom ñëw ci yow, xamal la ne ñii jaaxlee tax ñu ñëw, te bu ma la ko jébbalee man wàcc naa. Loo leen wax ñu def, loo leen tere ñu bàyyi. Ñun itam noo ngi jégalu kàddu yi, dañoo jaaxle te amuñ lu dul yow rek, moo tax ñu ànd ak ñoom ñëw. Jërëjëf.
Xalaat yi yëpp it maa ngi ci.
Alhamdulilah.
Dafa am fu mu leen di nekk nag. Lii sax daanaka mën na koo doon. Yónnee naa ci. Nañ bàyyi ba xam lu ñuy def, lu ñuy àtte. Foofu moom mën naa doon tàmbale. Te lu mel noonu laa doon nekk. Loolu lii yàgg naa ko xalaat bu yàgg. Yàgg naa ko xalaat bu yàgg, ndax suñu ndaje mu rëy mu ñu fi defoon Touba, ba suñu Abdou Aziz Touré boobu waxee lu ma ko wax.
Waaw, dégg naa ko tey jii rek, waxtaan bi sax dégg naa ko tey jii rek.
Loolu moo ne ci man ba léegi. Boobu ba tey maa ngi ci. Waaye dafa am bu ma leen dégg rek. Nekk gi nag loo mën naa bañ a yàgg. Ndax maa ngi leen déglu ci àtte boobu rek. Waaw, bu ñu àttee ba noppi, danaa xam ne
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Xalaat ji ma xam ne maa ngi ci woon, muy xalaat ji, danaa seet na ma ko ànd ak bokki jullit yi fi ne, bokki kilifa diine yi fi nekk, ñu waxtaan, wax leen bëgg, wax leen bañ.
Ñu nos ko.
Loolu foofu rek lañu, ndax mbirum réew la. Du mbirum moo xam ne dañuy wax rek, mbirum réew la. Mbirum doxinu réew la. Te réew mi, wax dëgg Yàlla, réew mi lislaam la, 95% lislaam. Kon luñ ci amatul lu dul nag faj ci lu naqari, loolu suñu bakkan mënu ko, war ko mën a fekke.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñu bakkan bu ko mën a fekke. Ndax ñun Alxuraan rek la am.
Waaw, wallaahi, wallaahi Mbàkke, wallaahi Mbàkke.
Lislaam rek la am.
Wallaahi Mbàkke, wallaahi.
Kon loolu na ngeen xam ne ci ngeen ma fekk. Fi ngeen ma fekk. Nii ko sëñ Abdou waxee, nii la ci nekkee. Ba ànd ceeg moom. Ci ngeen ma fekk. Loolu moom maa ngi ci. Waaw. Lii ma leen wax, fekkoon na ma wax ko sama làmmiñ, ma wax ne am na loo xam ne buñ ci àggee, man damay woote, danaa woote kilifa diine yëpp ci Tuubaa, teral leen, nu waxtaan, seet lan bëgg ak lan bañ, nu déposé ko. Moo xam ci président la jëm, moo xam assemblée la jëm. Loolu rek koy faj. Waaye wax yii génn du tëj génn ngeen du ko faj. Atte ak Loolu koy dañ koy delloo ci yoon.
jërëjëf.
Dañ koy delloo ci yoon, constitution bi, ci lañ koy delloo.
Ok.
Waaw. Benn ñu nangul ñu liñ bëgg, wala ñu soppi.
Alhamdulilah.
Soppi seen constitution rek wala nangul ñu.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ñaar yi rek.
Jërëjëf Mbacke.
Loolu moom fi ngeen jigéen ma fekk. Maa ngi ma soññ.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, loolu rek la, loolu rek la, loolu rek la. Dafa am fu ma leen doon nekk rek. Dafa am fu ma leen nekk rek. Dafa am fu ma leen di nekk rek. Waaye nekk loolu ma ginnaaw daa ngi atte suba. Maa ngi déglu atte bi rek.
Tabarkalla.
Mañ atte ba noppi. Benn bu fekkee ñu woyefal bàyyi. Du tee ma continuer xalaat ji moom. Seen ñu seet nan ko nan mën a amee. Waaye bu fekkente ne nag at na seen at def lañ bëgg a def. Kooku moom du yàgg. Bis laay daal di woote kilifa diine yëpp. Ma tere leen fii wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah.
Loolu rek la. Loolu ci ngeen ma fekk.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaye nag dal nga suñu xel lool, lool, lool. Dal nga suñu xel lool, dëggal nga suñu yaakaar. Jërëjëf.
Dafa fekk ne maslaa rek. Il faut que nu maslaa. Waaye nag mën noo ñàkk nag. Am na loo xam ne mën nu ko ñàkk.
Yem fu mu yem.
Am fu mu war a yem. Loo xam ne mën ñu ko ñàkk, te loolu dañ koy topp.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ koy topp ak ñoom. Muy doxinu réew. Waaw. Ba mu dellu ci ñu ànd ak ñun ci ñu bëgg wala ñu ko soppi constitution bi.
Tabarkalla, tabarkalla.
Rek la.
Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla.
War na leen, waaye rawatina Sénégal gii Sëñ Tuubaa nekk.
Waaw, moom de.
Kooku moom wóoru la muñal, Alxuraan wóoru ci am mën a muñ dara.
Dara, alhamdulilah.
Waaw, Moussa jot la cant gi, waaw.
Sëriñ bi, asalaamaaleykum. Ngi lay nuyu bu baax ci turu mbooloo mi, di la ziyaara bu baax, di la jéggalu bu baax.
Alhamdulilah.
Di feddali suñu njëbbal ak suñu taalibe ci yow. Gis ci yow rek jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, gis ci pas-pasam ba, gis ci bëggam ga, gis ci liggéeyam ba. Yàlla na nga fi yàgg lool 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 te wér lool lool lool. Naalam yi nga yóbbu ko yëpp ba mu sës rëkk te ñu ànd ko yow. Suñu xel dal na, suñu xol sedd na. Dañoo waxoon ne buñ dikkee fii fi yow ba nga dikk sab nopp, loola ñun suñu aajo faju na. Man nga ci zahir, man nga ci baatin. Benn bu nekkit boo ci jógee aajo dina faju. Te kaddu yi ñu fekk nga wax ko, te saa buñ masee tase ak yow wax nga ko, xam na ne yow yaa ngi ci nga nekk. Ci lañ lay fekk, buñ demee ci lañ lay bàyyi. Kon gëm nañ ne yow yaay suñu wéttal, yaay suñu ndimbal, yaay suñu jëwriñ, te mat nga lépp sëkk. Kon ñu ngi ci sa gannaaw di la yaakaar te wéeru ci yow, di la làqoo te di la ñaanal faw. Di la seedeel Cheikh Abdou Samad mii sànq ci yor dama ko nuyu, mu ne ma gëj naa laa gis, ma ne ko jàmm bari rek, waaye saa bu jàmm ñàkkee da nga ma gis, da nga gis sa morom. Saa bu bët xonqee ba suñu xel dem ci yow, suñu xel dem ci moom. Def ko muy suñu hamzatu wasl boo xam ne suñu diggante ak yow moo fi dox saa su nekk. Te yitte ji ñu am daara, yitte ji mu am mooy yitteem. Moo tax moom it ñu ngi koy seede, di la seedeloo ci sa kanam, di ko ñaanal, di sàkku nga ñaanal ko ba nga xam ne yéenam yii mu am ci liggéey la liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp dina àgg. Di sant bu baax, di gërëm bu baax.
Xam naa la ngeen xam ne ñun daal kenn leen ci yéen rek. Loolu rek mooy li ci am solo kon.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.